لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Mbokki Sénégal, njàqare jeex na bis ni ki tey, ndaxte lu ngeen doon jéggaani faneen ñëw fekk si leen fii. Ah, dama ni mbokk yi, su ngeen bëggatee lu sell, lu neex, baax seen wér gu yaram, bu ngeen doon wër café, bis ni ki tey mbokk yi, gis ngeen, ndax nag café Serigne Fallou Mbacké di produit bu bees tàq ñëw si marché bi, waaye nag wuyu boroomam. Café Serigne Fallou Mbacké, 100% hygiène, 100% qualité, 100% naturel. Bii nag mooy marque bu njëkk si café ñu duppee ko Serigne Fallou. Ñi ngi koy defaree si Nindi Touba. Café gi nag mbokk yi moo am goût. Bu ngeen bëggee goût café, naan café, yëg ni naan ngeen ko mu neex, ngeen di sentir arôme bi si goût bu équilibré, am saveur bu raffiné. Café bi dafa doux, maanaam da nga koy naan di tàqamtiku, yëg ni nag yaa ngi naan café. Mbokk yi, li daal café Serigne Fallou rek moo ko mën a am. Set na, sell na, mucc na ayib, waaye nag ñu koy amal si ay sachet si prix yu xéwale. Bu dee 500 grammes bi, 1500 francs dong la, waaye nag am na sachet 1 kilo, ngeen koy mën a amee si 3000 francs. Mbokk yi, dama ni lii rek mooy xéwal. Café Serigne Fallou Mbacké dafa naturel, am qualité, raxuñu si dara, am goût bu naturel. Ngeen koy naan di yëg ni yéen a ngi am daaj yu baax, rax ci dolli di bàyyeekoo si Touba Ndindi. Ah mbokk yi, ku yéex de ñàkk, ndax nag moo mujj génn de, waaye moom dong la ñëpp di jàmbat, café Serigne Fallou. Ba moo waral bu ngeen bëggee am si ay stock, def seen réservation, mën ngeen woote bu dee Touba la si 77 636 38 03, bu dee Dakar Ouest Foire lay doon 77 521 39 14, wala Rufisque ngeen woote si 77 027 43 76, wala sax ngeen woote si 77 521 39 14. Café Serigne Fallou 100% café, produit bu mucc ayib, moo leen di gunge saa su nekk.
Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi topp seen chaîne YouTube Ndindy Actu, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te am mbégte bu baax di leen suwaat ci seen jotaayu xasida yi nga xam ne seen jotaay bi nga xam ne lañu jagleel xasida Sëriñ Tuubaa yi ci kër gi. Ñu fas yéene jël nag xasida tey, ñu fas yéene jël tey xasida ak Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna, muy xasida ak Sëriñ Tuubaa goo xam ne murid yëpp miin nañ ko, murid yu baree bare miin nañ ko. Dinañ jéem a wax incha allah fan la ko sëriñ bi taalifee, dinañ wax ci ban baxru la ko taalifee, dinañ wax itam ci ñaata bayit la ko sëriñ bi taalif ak ban aaya wala yan aaya la ko sëriñ bi tënkee incha allahu taala. Bu fekkee dañuy waxtaanee Mafatihul Bichri nag, bokk na ci xasida yi nga xam ne ginnaaw géej gi la, ginnaaw gànnaar sax, ndax xasida ak Mafatihul Bichri sëriñ bi mi ngi ko bindee ca Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof mooy ñetteelu tukkeem, donte ci biir réew mi la woon. Ginnaaw bi ko tubaab bi yóbboo ci géej gi ak gànnaar, Ceyeen Jolof la demaat ginnaaw ba mu jógee gànnaar directement. Ceyeen Jolof googu ñu fàttali ne sëriñ bi ba mu fa nekkee ci li ñuy wax résidence surveillée ci la nekkoon ci tubaab bi, donte sax àggale woon na yar ba borom fi nga xam ne fi lañ nekk di Cheikh Mahamadul Fadil. Ceyeen Jolof jooja fa la sëriñ bi fa la mottalee tarbiya bi ko sëriñ bi doon tarbiya mook Cheikh Mahamadul Moustapha magam, nga xam ne fa lañ leen wàccee, suñ ko mënee waxee noonu. Am na ci njaboot gi sax ñuy wax ne foofu lañ sampee kër. Kon Ceyeen Jolof la sëriñ bi bindee Mafatihul Bichri. Mu nekk nag 374 bayit, 374 bayit la. Mi ngi sëriñ bi tënkee ko ayab inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Muy xasida goo xam ne itam ci xasida buñ fàttali ko bu baax bi ñuy waxtaanee xasida ak ma Minanul Baaxil Xadim, waxoon nañ ne sëriñ bi leeral na baytu salaatu sitta bi madixi sitta taati ba tamaati saay, mooy dafa am juróom benn weer yoo xam ne da ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am juróom benn weer yoo xam ne da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn weer yi nga xam ne ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li commencé rajab ba dul xijja, min rajabin ila intihaa dil xijja lahu alayya, ila intihaa dil xijja lahu alayya salawatun xujja, ak hadiyati ila jumada thaniya min al muharrami xabat bi ganiya. Kon xasida ak Mafatihul Bichri sëriñ bi mi ngi ko bind ci weeru rajab ak shaaban, ñaari weer yooyu noonu moom boo xoolee xasida ak allahumma bi xaq wajillahi taala al karim.
Wa bi xurmati rajabin wa shaabana wa shahr ramadan alladi unsila fi alquran. Da ngay gis ne kon ci jamono yi rajab la ko bind. Bayit bi nga xam ne moom la ko, aaya bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi tënkee nag mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, tam nekk ci suratul Ahzab. Mooy suñu borom dafay da ci day soññ nit ñi ngir ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maam di julli ci moom. Daan ne sax moom suñu borom ak malaakaam yi sax dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ngeen sëlmal ci moom. Sëriñ bi tuddee ko mafatixul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. Ci xasida gi tamit da ngay gis ne sëñ bi moo ñaan suñu borom, suñu borom tuddee ko mafatixul bishri. Mooy fi mu waxee ne an yaj'ala hada al maktuba amalan salihan mutaqabbalan thawaabuhu la yarim, daal ci teg wa an yusammiyahu taala mafatixal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. Muy xasida goo xam ne ma ko waxee léegi aaya yooyu la ko tënkee, waaye nag xaw naa jafee xam lool naka la ko tënkee aaya yooyu noonu, ndax sëriñ bi bi mu tàmbali xasida gi ahadu salli wal tusallim sarmada ala alladi sammaytahu muhammada, foofu da ngay gis alifuk inna Allaha wa malaikatahu, naafiu salli wa tusallim sarmada ala qalili wal habibi ahmada, nga gis nun gi naafiu salli wal tusallim kulla xiin ala nabiyika raisi salihin, nga gis beneen nun gi ndax nun gi dafa sàdda ahadu salli, nga xam nga gis kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, da ngay xam bu baax fan la tàmbalee ak fan la yem. Mi ngi yem aatini al azama wal kitaaba wal taqini al xisaaba wal itaaba. Foofu la inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii yem. Nga xam ne kon da koo bàyyi foofu, dafa bàyyi aaya bi ne tàmbaliwaat yeneen bayit yoo xam ne tënkee woo ko benn aaya, muy li tàmbali allahu salli abadan wa sallima ala alladi jaaltahu li sullama, ba àgg ci fi nga xam ne fi lay jeexalee war a tàmbaliwaat yeneen, mooy fii nga xam ne mooy wal tugnini bi xaqi wajhika al karim anil ada wal yakun bi ma arum. Li tàmbalee foofu, bi mu yemee foofu nag dafa mel ni dafa tàmbaliwaat di wayaat aaya bi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, mooy fi mu tàmbalee yallahu ya ahadu salli sarmada wa salliman ala nabi ahmada. Fii nag dina am lu ñu jaaxal, mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi la aaya bi. Léegi ñu gis ne bi mu tàmbaliwaat bayit bi yallaahu yaa ahadu salli sarmada la ko tàmbalee, waaye ngir ñu mën a xam fan la xaraf bi nekk mooy léegi dafa bàyyi di way di tàmbale bayit bu nekk mu tàmbale ko xarafi aaya bi, waaye day def bayit bu nekk day indi benn turu Yàlla boo xam ne daa am xarafu aaya boobu. Ci misaal, ci bayit bi ma wax léegi yallaahu yaa ahadu salli sarmada wa salliman ala nabi ahmada, alif gi mooy alif gi nekk ci inna Allaha moo nekk ci yaa ahadu, yaa ahadu mooy benn turu Yàlla. Daal di wax sayyidi kulli ajamin wa arabi wal ali wal ashaabi ahli qurabi, mi ngi ci teg yallaahu yaa naafiu salli abada. Kon noonu ak inna Allaha wa malaikata inna Allaha noon gi benn noon gi indi war na ko ci yaa naafiu, nga xam ne daa jëfandikoo turu Yàlla woowu noonu. Kon da ngay seetlu ne kon yeneen li commencé inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, bi mu koy wayaat wayiwu ko xaraf bu nekk mu tàmbale bayit bu nekk mu tàmbale ko ak xarafu aaya boobu noonu, waaye day def bayit bu nekk mu indi ci turu Yàlla wu am xaraf yooyu noonu. Wax naa ko ci yaa naafiu, mën nga koo gisaat ci yaa ahadu, yaa latifu, nga xam ne ci noonu la def ba xasida gi jeex. Léegi nag am na turu Yàlla yoo xam ne am na xaraf yu nekk ci sa am na xaraf yu nekk ci aaya bi te amul turu Yàlla bu tàmbalee noonu, comme fi turu Yàlla bu tàmbalee ak za comme daal guñ tomb, turu Yàlla woowu xamee su ko, waaye sëñ bi ni mu ko indee ci xasida gi mooy da ko da ci daa ñaan Yàlla lu mel noona. Wasalli bi taslimin yaa man dabba, maanaam nga xam ne day wax day wax day wax day ñaan Yàlla ci indi xaraf wu mel noonu, ñaan Yàlla musal ko ci loola. Kulla suu yan dabba, nga xam ne day da ciy julli ci Yonent bi sallam. Kon noonu la ko tënkee ba xasida gi àgg, nga xam ne indaatu defatul xaraf bu nekk ak bayit wu nekk ak xaraf boppam, waaye day def bayit wu nekk ak turu Yàlla wu am xaraf yi nga xam ne moo nekk ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon soo bàyyee xel bu baax xasida gi di nga ko gis. Am na ci nag yeneen yoo xam ne leeral na ci weeru Shaabaan wi yeneen bayt lu mel ne shakuru yaa alimu yaa baaqi yaa ahad yaa naafian innaka rabbuna al ahad. Loolu ngir ñu mën cee génne Shaabaan, da ngay jël shakuru shin gi, Shaabaan shin la ak ayin ba alif nun. Shakuru yaa alimu nga am amagun nga shin ak ayin yaa alimu, yaa baaqi amagun nga saaba, yaa ahad am nga ba ak yaa naafian innaka rabbuna ahad. Gis nga ko, da ngay gis ne Shaabaan la wax foofu, yaa shakuru yaa alimu yaa baaqi yaa ahad yaa naafian innaka rabbuna al ahad. Kon li ñu doon wax ne ci xasida gi moom la leer na ci. Am na yeneen tamit bayit boo xam ne tamit ngir ñu wax ne rajab gi li tàmbalee baytub yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani imlaaqu Bayit yooyu yëpp nga xam ne xaafiya xaafiya la am, da ngay gis ne kon yawmu rajab la ci tënk. Yaa faadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraxani imlaaqu. Gis nga yawmu waajahtuka al yawma wali razaqu, gis nga waaw googu ba mu àgg ci bi ka tawee naa maa lahu nashtaqu salla alayka al akram lox ngay rajab mooy baawug rajab. Kon dañ bu ñu bëggee xam ban weer ak la ko bind ci biir xasida gi, sëñ bi leeral na ko fi, mooy bayit yooyu ma wax léegi ci yaa fadilan ak yaa shakur yaa alim yaa baaqi yaa ahad yaa naafi'an innaka rabbuna ahad. Bari na ci xasida gi sax ay bayit yu tegtale, am na fu muy wax ushkur wa allim ak yu bari nga xam day tegtale Shaaban, ushkur wa allim ak abqi wa akrim sarmada. Nga xam ne da ngay gis ne sëriñ bi ci xasida yu bari defu ci ni mu def xasida Mafatihul Bichri. Ñaaree bu musaana tëgg, buy musaana tëgg ak xasida goo xam ne da ciy tëgg ab aaye, day def xaraf bu nekk mu tàmbalee ko ab bayit. Waaye day bii nag ci Mafatihul Bichri dañuy gis ne xaraf bu nekk da ciy tudd aw tur yàlla wu dëppook xaraf woowa mu ñaan ca yàlla. Bu fekkee xaraf bi nag amul ci tur, amul ci tur yàlla wu tàmbalee noonu, mu indi xaraf bu mel noonu ni ma ko waxee léegi, wasalli bi taslim yaa man dabba ilaa siwaay kulla du yan dabba. Nga xam ne da ngay gis ne day ñaan suñu borom dàqal ko lu mel noonu ci barke xaraf wu mel noonu, ci barke xaraf woowu. Kon daal loolu mooy xasida Mafatihul Bichri. Buñ ko bëggee résumé daal, dañuy wax ne sëriñ bi moo ko bind, mi ngi ko bindee ci yéen Jolof, mi ngi toll ci juróom-ñetti, mi ngi toll ci 300 bayt ak 74, 374 bayt. Mi ngi ko tënk ci ayab inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu ngi nekk ci suratul ahzab. Mi ngi nekk tamit xasida goo xam ne julli ci Yonent bi moo ko tax jóg, mafatihul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Mi ngi ko tënk tamit ci baxaru rajaz, nga xam ne xasida yi daanaka xasida yu gudd yëpp ci baxaru boobu la. Sëriñ bi moo ko tëggee noo xam ne tamit ni ma ko waxee léegi, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, bi mu ko tàmbalee da koo daggaat, daal koy tàmbalewaat di nga xam ne xaraf bu nekk dajee indi tur yàlla wu dëppoo ak moom. Kon mi ngi jeexee wa alihi wa sahbihi wa habli maa fihi yargabul kiraamu qabli, ba nga xam ne foofu la xasida gi jeexee. Muy xasida goo xam ne itam xasida gu am solo la ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax julli ci Yonent bi rek dafa am payug boppam, rawatina nag ngay jàng, nga koy jàngee, ngay julli ci Yonent bi ci xasida goo xam ne sëriñ bi moo ko bind, wala ci waxin woo xam ne sëriñ bi moo ko tëggee noonu. Kon muy lu am solo, ñuy ñaax ñëpp ñu fonk ko, fonkaale xasida yëpp rek. Kon daal loolu lañ ci jubloo woon a leeral, di yaakaar ne leer na, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Mbokki Sénégal, njàqare jeex na bis ni ki tey, ndaxte lu ngeen doon jéggaani faneen ñëw fekk si leen fii. Ah, dama ni mbokk yi, su ngeen bëggatee lu sell, lu neex, baax seen wér gu yaram, bu ngeen doon wër café, bis ni ki tey mbokk yi gis ngeen, ndax nag café Serigne Fallou Mbacké di produit bu bees tàq ñëw si marché bi, waaye nag wuyu boroomam. Café Serigne Fallou Mbacké, 100% hygiène, 100% qualité, 100% naturel. Bii nag mooy marque bu njëkk si café ñu duppee ko Serigne Fallou. Ñi ngi koy defaree si Nindi Touba. Café gi nag mbokk yi moo am goût. Bu ngeen bëggee goût café, naan café yëg ni naan ngeen ko mu neex, ngeen di sentir arôme bi si goût bu équilibré, am saveur bu raffiné. Café bi dafa doux, maanaam da nga koy naan di tàqamtiku, yëg ni nag yaa ngi naan café. Mbokk yi, li daal café Serigne Fallou rek moo ko mën a am. Set na, sell na, mucc na ayib. Waaye nag ñu koy amal si ay sachet si prix yu xéwale. Bu dee 500 grammes bi, 1500 francs dong la. Waaye nag am na sachet 1 kilo, ngeen koy mën a amee si 3000 francs. Mbokk yi, dama ni lii rek mooy xéwal. Café Serigne Fallou Mbacké dafa naturel, am qualité, raxuñu si dara, am goût bu naturel. Ngeen koy naan di yëg ni yéen a ngi am daaj yu baax. Rax ci dolli di bàyyeekoo si Touba Nindi. Ah mbokk yi, ku yéex de ñàkk, ndax nag moo mujj génn de, waaye moom dong la ñëpp di jàmbat, café Serigne Fallou. Ba moo waral bu ngeen bëggee am si ay stock, def seen réservation, mën ngeen woote bu dee Touba la si 77 636 38 03, bu dee Dakar Ouest Foire lay doon 77 521 39 14, wala Rufisque ngeen woote si 77 027 43 76, wala sax ngeen woote si 77 521 39 14. Café Serigne Fallou 100% café, produit bu mucc ayib, moo leen di gunge saa su nekk.
لخيرك لا نشكو.